Zunoreyni yaay boroomi meteel ñaari kaala yaa leerug dem ba gàggu tey nga yanu Seydi doy nga noo. Bay Sidi Thiaw Laay sa kuréel gee fi raw na seen si karay jaayu looras sa meteel gi amul geneen gu ni mel Seydi doy nga noo. Bay Sidi Thiaw ku la waayoo nga mat kawaay ku la seddoo nga doy këmër tukaloo yoon wu daan na lay wane ndam Seydi doy nga noo. Bismilaay ma buurati jëm marsiyaal fi Seydi mu ndaw fekki baay ba dem ca magam ñooy njabootu Seydi imaam. Naaru góori xel yi danoo ron ci kursu ngir bëgg a jël kub si bàkk Seydi mu ndaw maa ngi déglu moo fu nu jëm. Naaru góoru xel wi ci man nu si géeji way fi man marsiyaal fi doomi ma njoon gor sa dem na dun bi lëndëm. Bàyyi Sidi Thiaw Laay àddina ko bon mën a wor wor damee yowa tiñ yaa gaa yu baax yi xam na ko moo tax ñu war ko mox lu mu am. Nan torox lu ñaan ki nu moom xeewala nga neel ya fa moom nan ko def ci Seydi ma ndem fekki maam ja Seydi imaam. Laylatul arbaa yi la dem ciw safar li mub kaafin ama xatta sin la dëppool yal na Yàlla ful ngërëmam. Xawsu diine jooru na fii weeru diine suuxi na fii mbër ma dem na njàqare am ëhlu laay ñëppa wedam. Bay Seydi Thiaw Laay daana wax ni medd mu duuf xaji ak nu suur di ko biiw moo di àdduna ku meloom nañ ko maytu mox lu mu am. Daana wax ni lépp lu baax nan ko jëf te maytu lu bon nañ bëggante tey di male maytu waane ndaxte mu yam. Bay Seydi Thiaw Laay nit ku baax la ñépp a ko xam nit ku jub la waaju mu buus diine ji nga doon woyofal moo di gaynde mat na imaam. Bay Seydi Thiaw Laay am na diine moo di kamaal ngëm nga mat la sell na jëf ay waxam lu néew la du wor pas-pasam baraw na jëfam. Bay Seydi Thiaw Laay moo dundal guyug ndingala ñuy ziyaare ak di fa ñaan jàmm sax ci biir Sénégal yàlla na Yàlla fay ko jëfam. Bay Seydi Thiaw Laay xuntumee ca Ngor la dundal do waa Ngor ak Wakaam di fa dem doomi Ngor ya sedde na lii kuy julit rafet lu jëfam. Bay Seydi Thiaw Laay moo fi njëkk def appel tax ba réew mi xam appel bii di appel mu Baay Laay wan na réew. Ker ba Seydina nelewee kuy ministre wax nga ni nañ ak Yoof ca mbir ma fa xew nan ko jaale seere jëfam. Nguur gi wax ni kuy góornoor mbaa service bu nguur gi yilif nang fa dem te jaale ko moom ngir na ngeen fa seere jëfam. Kuy sëriñ ci biir Sénégal ñëw na mbaa mu yónni ndawam ñaan fa ñaan yu rëy di ko jaal alxasan xarlu demam. Bay Seydi Thiaw Laay mbokk yépp daa di taxaw luy jaraaf ci xeetu lebu ak imaam yi ñépp a fa teew képp a kenn seede jëfam. Seydina Isaa nu ngi ñaan Yàlla dolli ay ngërëmam. Seydina Isaa nu ngi ñaan Yàlla dolli ay ngërëmam. Seydina Isaa nu ngi ñaan Yàlla dolli ay ngërëmam. Baay Seydi Thiaw nu ngi ñaan Yàlla dolli ay ngërëmam. Ah, le 29 safar mooy ñaanu Baay Seydi Thiaw Laay nekk troisième xalifa Seydina Limaamul Mahdil Muntazar ci ndokkale taawam di yaa Seynabou Laay ak soxna Sadio Laay, waaye di ci ndokkale sunu xarit di Mambay Laay, sunu xarit Seydina Diop ak Iba Faye. Ñu ngi leen di ndokkale ak mbooleem njabootuk Seydina Limaamu gi yëpp, di ko yëgal mbooleem jullit ñëpp, parce que ñëpp bàyyi xel Laay Muxtaar.